Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen, di dalal ay kilifa. Waaye tey ñu toog ak suñu maman boo xamante ne dañu naan icône la ci théâtre, nekk ndaanaan aussi, yàgg bégal ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais, muy suñu maman Ndeye Fall. Ma am mbégte bu baax a baax a baax ci am ak moom jotaay comme ni ma ko yàgg di defee rek. Waaye aussi mu doon yaay yu baax, ndax saa su ne rek bu ñu ko soxlee mu disponible, may ñu tuuti ci temps ñu jàkkaarloo. Ma koy nuyu di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi. Yaay, maa ngi lay nuyu di kontaan, di la bàyyi rek nga ndeek mbokki internet yi.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. El Hadj, maa ngi lay fay bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, Sénégal yëpp maa ngi leen nuyu, leen ziar. Di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di ziar ñëpp.
Macha Allah, ci kàddu nuyoo yooyu, di ziar ñëpp, di nuyu sénégalais yi. Waaye comme ni ko sénégalais rek boobu di laajte, bokk nga ci sénégalais yi nga xamante ne aussi marqué nga leen ci liggéey bu rafet bi ci théâtre bi. Mu bokk aussi ci leneen loo xamante ne tamit mi ngi ci sénégalais ñoo ma yóbbante, namm nañ la, fan nga làqatu?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi fi de, maa ngi fi moonte maa ngi fi de. Waaw, xëy na léeg-léeg da ngay liggéey mu yàgg nga toog tuuti xaw a noppalu. Maa dama doon noppalu, mais maa ngi fi, mais noppalu sax tax doo noppalu. Ndax temps yëpp maa ngi woon Kéemaan Vision, fa laa nekkoon. Maa ngi woon Thiès Kéemaan Vision. Waaye may profité di nuyu sëñ Modou Kéemaan bu baax, maa ngi koy nuyu, di ko ziar. Di ko jox wàccuwaayam, ndax ku baax la, nit ku baax la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Foofu laa nekkoon temps yëpp, maa ngi fi woon. Waaw, moom laa doon liggéeyal temps yëpp, mais teewul ba léegi maa ngi fi tamit, maa ngi liggéey tamit fii Dakar. Waaw.
Yaa ngi liggéey fii Dakar.
Waaw.
Naka liggéey bi, naka nga gisee léegi cinéma ni muy évoluer, jàngat bi nga ci am lan?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax ku nekk métier moom ma nga nekk da ngay ñaan Yàlla mu dund. Kon ko sunu métier mi ngi dund moom, dañuy seen sant Yàlla bu baax a baax rek. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan mu Yàlla yokk, gën ko yokk. Waaw, loolu la
Yéen a ngi ci seen i jamono ba tollu, waaye ci ginnaaw théâtre bu ci ginnaaw ak théâtre léegi, changement bi naka ngeen ko gisee?
Waaw, noonu la nag, jamono moom mooy dox. Waaw, jamono bu dee dox, il faut que muy am ay changement. Loolu indi changement bi, mais man pour man théâtre fa mu newoon rek ba léegi fa la nekk daal. Théâtre day yeete. Waaw, di fekk ko amul solution mu jox la solution. Waaw, fekk luy bëgg a yàqu mu defar ko. Man moom ba léegi moom laa gis, waaw. Waaw.
Ci jàngale boobu noonu, fan yi gis nañ benn théâtre boo xamante ni yaakaar naa ni jur na tuuti polémique, mais ñu bëri après comprendre nañ comme bété bété bi nga ko déggee, sénégalais yi ñi gis seen bopp wàll wi, ñi gis seen bopp wàll wi, nan lañ mën a comprendre artiste bi toll ci moment yooyu?
Waaw, man loolu ma ci wax, dama ci wax lu bariwul, ndax gis nga loolu rôle bu ñuy porté la. Ak bëgg a yee nit ñi. Ak bëgg nit ñi xam. Jarul mer. Man mosee ko ci ma ciy mer sax, dama naan la dafa comprendre ndax ñun loolu dañoo bëgg pour nit ki xam lii ak lii ak nii lay demee ak lii yëpp pour voilà, ndax lii dafay am ci kër yi. Mais man pour man géwël ak tëgg bee ñëpp rek ñoo bokk jóge ci Yàlla, ñu ñëpp daal Yàlla lañ gëm ak yonentam bu tedd bi. Waaw, ndax tamit ne tey bu tey ji bu nit dëdd woon tey, buñ ko suulee, doo ñëw armée, doo ne armée lu géer ngi nii, doo ne bu géwël, doo ne bu ñeeño beeg yooyu. Waaw, ma ngoog. Waaw, kon ñëpp benn lañu. Waaw, ñëpp benn, ñoo bokk suñu Sénégal. Mais mënul ñàkk ñu am ñu mel ni ñu wan leen, yee leen. Man gisoo ci bi dara loo xam ne garaaw na. Man dama leen di féliciter sa laay wax, dama leen ndax macha Allah affaire bi jaar na yoon te ñu ngi koy teg ci yoon. Waaw, neex na trop.
Sa carrière nga joué benn rôle, après ñu critiquer la.
Waaw, man ci laa dëkk. Man ci laa dëkk. Sax da ngaa bëgg xaalis ak mais dangaa tàng ak dangaa nangam dangaa mun ci ñàkk. Loolu mun ci ñàkk. Boobaa nag da ngay kontaan, xam ne kon li nga def kon baax na. Man loolu laa gis, ndax nit ki bu defee loo xam ba ñu koy critiquer rek, loolu baax na. Waaw. Waaw, assuré na ko, waaw.
Ci sa carrière gis nañ sa image wala Comédie bi nga xamante ne da nga koy jox Sénégalais yi ci image bi, man day man damay toog ak yow di laaj est-ce que comédie bi ngay jox Sénégalais moo nekk nii? Man loolu laay laaj.
Waaw, man la gis nga artiste bi, rôle bu ma joxee sama li ma war a jouer, rôle bu may sol kii bu may sol rek la. Soo paree nag, pare naa ci loolu rek la. Soo amee sa bu la joxee ne ah yow ko lii da nga ko war a def. Ah, def ko, jël sa temps def ko ni la ko waxee. Fas yéene ci réussir nag, ndax ñun loolu la ñu jàngal. Waaw, ñun loolu la ñu jàngal.
Parce que ñu bëri dañuy am loolu, parce que artiste bi ñuy gis ci télé bi ak artiste bi toog këram di dund dundam dafay wute.
Waaw, ñu bari man ne la ma toog ci buntu kër gi romb nit ni est-ce que man la, yow yaa toog fii yaa toog, mais ma ne ko waaw, pourquoi pas ma toog sama buntu kër? Léeg-léeg nga dox ci mbedd mi dox, yow yaay dox ni yow kii yow la, man ne waaw, man la kay. Mais nit laa comme ñëpp. Nit laa comme ñëpp, damaa am famille comme ñëpp, am samay mbokk, am samay am di jàmb, am samay nitu bopp. Te dinaa ma leen di seet, dem ci seeni xew, day dem xew, dem fépp. Waaw, ndax nit mbokkam nag, nit ma amul lu mbokkam, waaw.
Ci li nga xamante ne moo di carrière bi, maman, tey nit lépp lu muy dund lu ne rek dina ci dund loo xamante ne lu neex la, dina ci dund lu naqari. Durant ta carrière, lan nga ci dund loo xamante ni saa soo ko fàttalikoo mu des sa xol doon métti, dal na la ci milieu bi?
Waaw, xam nga man damay sant Yàlla. Mën naa ne sax loolu dund du doon métti, jàngat la daal. Waaw, jàngat la, ndax sooy soog a commencé lu ne di nga ko gis, lu ne di nga ko dégg. Sooy doog a commencé dinañ wax kii dafa bëgg taxawaalu, kii dafa bëgg lii, kii dafa bëgg laa, kii nangam bëggul nangam, yëpp dafay metti. Mais tey boo demee ñu demee nag ba ñu xam ne ko yow kii lii la bëggoon, ah, dañ ne alhamdulilah. Da ngaa dem répétition, boo ñëwee ñu naan ne kii day taxawaalu rek, moom daal mi ngi noonu, kii moom moo ngi noonu, bëggul nangam, bëggul lii. Mais tey nag ah, ma si Yàlla dimbale, xam nañ nag lii laa ci bëggoon. Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Mu doon jàngat boo xamante ne marqué na la, day bokk say souvenirs.
Bokk léeg-léeg dafay bokk, léeg-léeg damay toog toog ñu fay ma xaas, ma xool xaas bi, xool ko si yàgg, mu ne ma yëngal sama bopp ne ah, metti woon na, kon xam naa woon Yàlla lii la may fay. Waaw, ndax metti woon na trop sax, samay commencement metti woon na. Metti woon nga yor ay xale, ah, doog a génn si sa yor ay xale pare dugg ci li nekk ci lenn, xam nga yaa ma gën a xam. Waaw, nit ñi.
Nit ñi.
Waaw, mais nag Yàlla baax na. Waaw, mais nag Yàlla baax na.
Message bi nga ciy jox xale jigéen ñi, parce que toll nañ jamono boo xamante ni ku ne bëgg ngaa siiw, ku ne bëgg nga feeñ ci écran yi, te ñu bëri duñ ci demee ak sago wala xel.
Ñu ci bàyyi xel bu baax nag, gis nga siiw du jaami borom, Olof Njaay moo ko wax. Te métier boo ko bëggee da nga koy jàng. Waaw, man loolu laa gis, nañ dem jàng seen métier, jàng ji ko. Bul ni man rafet naa rek, am naa nii rek, mën naa ne demal jàng sa métier. Ëllëg kenn du la ci nax, loo ci bëgg di nga ko ci mën a am. Waaw, man loolu laa gis. Waaw, te loolu laa leen di wax, dem leen ngeen jàngi. Chaque jour sax loolu laa leen di wax, dem leen ngeen jàng seen métier. Métier bi il faut nga jàng ko. Waaw, su ci bëggee dara il faut nga jàng ko. Waaw.
Jàng bi da lay dimbali ci léeg-léeg.
Day dimbali ci lu baree bari la lay dimbali. Da nga tax nga yeewu. Dina tax nga xam foo war a teg sa tànk ak foo ko war a teg. Waaw, mais boo jiitalee damaa bëgg a war a siiw, damaa war a siiw, di nga def ëllëg loo xam ne dangay mel sa bopp. Waaw.
Bokk na ci yenn rôle yi yu ñuy critiquer yenn ci artistes yi, mais da ngay toog ak magu artiste wala ndaanaan artiste mu ne fii la jàng métier amee solo, parce que boo jàngee si métier am na loo xamante nit du la ci dugal.
Waaw, ndax boo jàngee dina la ah yow kat fi nga war a teg sa tànk, yow kat fii nga war a jaar, nii nga war a joxe, doxeel nii, waxeel nii, jaaral fii, mais loo jàngul doo ko xam. Loolu la.
Loo jàngul doo.
Waaw, doo ko xam, te nee nañ loo jàngul doo ko mën a tari. Waaw, loolu la.
Doo am choix.
Non, ñu voilà, mi ngi noonu. Moo tax il faut ñu jàng. Waaw, il faut ñu koy jàng daal. Affaire bi moom il faut nga jàng ko soo ko bëggee. Nit dara doo ko bëggee, il faut mu jaral la dara la. Waaw, loolu la.
Dara boo ko bëggee maam, foog mu jaral la dara. Muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënul woon ñàkk ñu dooree ko suñu waxtaan ak moom, muy suñu mama Ndeye Fall, nekk ndaanaan boo xamante ni ba tey sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye aussi ci leneen loo xamante ne yaay bëgg naa tuuti ñu waxtaan ci, ndax bokk na ci actualité yu sénégalais di dund jamono ji. Coow li bëri na trop ci Sénégal, góor ñi, jigéen ñi, xale yi góor yi ñoo mënta yor soxna, jigéen ñi ñoo nanguwul sëy. Jàngat bi ngay def ci loolu ak fi jamono tollu lan la?
Waaw, man jàngat bi may def ci loolu, damay njëkk ci góor ñi ba pare. Góor ñi seen waajur yi ñoo leen war a jàngal sëy. Gis nga boo ne amee doom bu góor, yow mooy xam ne yaay ko góor, da nga ko war a jàngal àdduna, jàngal ko sëy, lan mooy sëy, mu xam lan mooy waree fam. Ni mu amee ci ku góor ki noonu la war a amee ku jigéen ki.
Dëgg la.
Nga damaa yaakaar ne yow boo nekkee jigéen nga ñëw gis sa yaay ni muy toogee ci biir kër gi di sëy ak ni muy sëyee, mu doon lu baax, danga ko war a mën a roy pour boo demee sa kër ëllëg. Boo nekkee góor nga nekk sa papa ci biir kër gi. Sa papa moom war a nekk sa maître ci biir kër gi, nga xool ni muy doxee ak ni muy doxee, nga doxee noonu.
Mais léegi loolu amatul. Man xale yi léegi xaw ma lan moo leen dal léegi. Xaw ma lan la.
Waxtaan ak doomi góor yi ci boo yoree soxna, li nga war a def, li ngay muñ.
Man loolu laa bëgg. Dama yaakaar ne bu ñu defee loolu, xëy na lu bari dina wàññeeku. Yoo ko soo amee soxna, defeel nii, wexeel nii, nii nga war a def. Te yow tamit ku xale bi ngay xool sa yaay, sa papa ni muy doxale ci biir kër gi. Te papa dafa am solo ci mooy kilifa kër gi. Kon moo yor njabootam, dafa war a jubal. Ndax ay doom ci moom la ñuy jàngee. Waaw. Yaay noonu. Ay doom ci moom la ñuy jàngee. Waaw. Affaire yi loolu la. Man loolu laa gis. Waaw.
Gis-gis boobu dama la koy xaw a nangul tuuti, parce que ñu bari sëy dañu naan jigéen jigéen, waaye góor duñu ko jàngal lu dul liggéeyil, util, ñëwal am, yow la ñu war a toppatoo, yaay def lépp.
Mais dañ la ko war a wax ni ko nag boo yoree soxna nii nga lii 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 ak lii ak lii moo la war ci moom. Man dama yaakaar divorce yu bari yi am, dañ waxtaan seen doom yi, leen wax ne lii moo war a am, lii moo war a am, lii moo war a am. Ndax góor da nga war a téye sa doom, toog ak moom, waxtaan ak moom. Man loolu laa gis. Mais bàyyi sa doom rek, ah, dangaa war a def nii, melal nii, defal nii, muy safaan ba léegi sëy bi du mën a yàgg moo jabaram. Waaw, ni ñu war a waxtaanee ku góor gi noonu la ñu war a waxtaanee ku jigéen gi tamit. Man loolu laa defe naa bu ko defoon xëy na affaire yu bari dinañ wàññeeku. Waaw, dina wàññeeku. Maanaam jeex waaye mu wàññeeku daal.
Waaw. Mu jeex waaye mu wàññeeku, muy message bu am solo, ndax it ni mu ko waxee, sëy góor la war ak jigéen, waaye tamit nañu gën a bàyyi xel aussi di ñaaxaat ñaari côté yépp, muy góor di jigéen. Mais ñu tollu jamono boo xamante ne léegi jigéen pour mu yàgg ci sëy problème la, da ngay def 6 mois, un an, ne muñ naa ba sës.
Waaw, man nag toor boobu nag moom dafa ma loolu lu ma naqari la, te toor boobu man dama ko jox góor ñi. Ndax xam nga dangay gis nit ki soo ñëwee di ànd ak moom, ah, danga ko war a xool, xoolaat ko. Ndax man gisuma jëw nga sëy ak nit si 6 mois rek ngeen ànd, ngeen sëy 6 mois ngeen tas, déedéet. Te sëy léegi dama gën a naqari, ay millions ngay dégg, may nañ ko 1 million, may nañ ko ay 4 millions, ay 5 millions, du sëy bi du yàgg. Loolu pour lan? Fan lañ ko teg? Nañ toog mu sëy te muñ gëm Yàlla. Dangaa dégg diw ñeneen trans lañ ko may, sëy ba mooy gën a yàgg, mooy gën a dëgër feer. Nga ñëw ñu may fee 200 000, sëy ba mooy gën a dëgër te mooy gën a barkeel. Nga ñëw may gis ki ay millions, sëy ba du am 6 mois, pour lan? Nañ defaat suñu jikko yi. Te ñoo xam ne ci réewu jullit lañ ne. Ñun ay jullit lañ. Te jigéen sëy moo ko war. Góor sëy moo ko war. Dañoo war a sëy ba dee. Ndax loolu la lislaam santaane. Gis nga man ma dee toog ba ci yàgg ma dégg nit ku tas, samay am lu ma naqari. Xam nga dama am lu ma naqari. Moom nañoo aar seen bopp. Gis nga sëy metti na mettiwul. Sa jëkkër da ngay dégg ak moom, sa jabar da ngay dégg ak moom, ngeen toog di waxtaan. Soo gisee loo xam ne mosoo ko gis sa jëkkër, woo ko nga ne ko ah man ka sëñ bi nangam ak nangam. Mu ne ah soxna si nangam ak nangam. Mais lépp rek mooy ci commencement ba rek. Dama la wax rek. Waajur yu góor yi dañuy waxtaan seen doom yu góor yi, waajur yu jigéen ñi di waxtaan seen doom yu jigéen ñi. Man loolu laa gis. Loolu yëpp rek loolu moo ko indi. Ndax bu waxtaan amee rek riiro du am. Waaw, Olof Njaay riiro amul, ñàkk waxtaan moo am. Waaw.
Ñu toll jamono boo xamante ne aussi bokkut ak seen jamono ak jamono bii ñu toll, jigéen day sëy divorcé, li ko métteeg li ko naqar yëpp mu indi ko ci internet bi.
Waaw, loolu pour lan? Internet bi pour lan? Am nañu dudd pii yoo xamante ne moo gën a garaaw yu ñu daan dund te teew indi ko ci internet bi. Arrangé waat nañ ko, ku ne delluwaat sa sëy te jàpp sa ñàmb. Dangaa gis jigéen mer dem seen kër, su demee ñu woo ko, teg ko teg borom këram, ñu toog waxtaan ak ñoom. Ñu juboo nekkaat ci benn. Mais pourquoi internet bi? Pourquoi léegi da ngay gis sëy boo gis dem internet bi xuloo wax? Mais xanaa xamoon ne sëy nag bu ko Yàlla jeexalu du jeex de. Man ngaa dem ci internet bi wax ba wax bay bëgg a dee, ba liggéey Yàlla bu la day jeex, du jeex de. Da ngeen war di suur loolu nag, ndax gis nga Yàlla moo naan waaw, moo naan déet. Tey jii boo sëy nit ki ngeen am problème, ngeen indi ko ci internet bi, bu subaa bu Yàlla waxee da ngeen di ànd, force da ngeen di àndaat. Waaye léegi doo sóor ànd boobu doo ko sóor. Ah, lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Dara jaru ko fi nag. Ay dem ay ci internet bi, dem wax fii, dem fii.
Loolu la xale jigéen ñi jël pour ñoom boo toogul.
Loolu baaxul nag, loolu baaxul. Mais bu Yàlla tuddatee ngeen ànd nag, bu ngeen ànd lu ngeen di wax nit ñi? Boo demee si internet bi suba Yàlla tudd ne da ngeen di ànd, ah Yàllaa fi ne di. Te lum ni noonu la moom noonu la, kenn mënu ci la neen. Waa léegi subaa ngeen àndal lu ngeen di wax? Waaye wax nit ñi duñ sóor loolu. Parce que nit ki si nga xoolal lépp sutura la xaj. Man lay am sutura di wax ak mag ñi, mag ñi di wax ak xale yi. Mooy dëgg.
Boo amee sa jëkkër problème, dama ci kilifaam wax ak moom. Sa kilifa dem ci moom wax ak moom, ngeen arrangé, ngeen ni ci jàmm. Boo leen xoolee ma xam ne mënu leen a ànd nag, ngeen tàggoo ci jàmm, ba ngeen dem ci internet, ba ngeen dem fenn. Nga dem to sa koyam mu toog koyam, loolu rek Yàlla jeexul. Jarul internet. Jaru ko, ma daal bon gisuma loolu. Waaw, jaru ko daal. Sëy daal moom dafa sacré moom, jarul internet. Waaw.
Jigéen ñi ñu ngi koy def, waaye ñu bari dañu koy faral di wax seen bopp la ñuy ëpp lu ñuy yàqal ci loolu, ndax am na loo xamante ne nit bu ko defee ka mu sëyaloon, ndax góor dina ko ñemeete pour duggaat ci moom?
Ah, man de ba sama doom dama ko fa yabalaat moom. Ku jël jëkkëram weer ko ci internet bi, yóbbu ko fu ne nga yóbbu ko fa. Sama doom bu ñëwee moom laa bëgg, ma ne ko du ci daal.
Li ngeen dundoon ak lépp.
Waaw, ah, naa ne ko carrément du ci daal moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom nga sëy ak nit ki nga dem yóbbu ko, man sama nga sëy ak nit sax yóbbu ko sax police bi sax, man bu la liggéey boo nee man bu ci bul dellu, ndax lay indi police ba naan leneen ak leneen. Nit sëy naa ak nit dem yóbbu ko police, ñu ànd ñu tas sëy ba yàgg ñu sëyaat ñoom ñaar, loolu du gàcce. Man ne bépp jeeg bu ma gis nga def loolu moom, sama mbokk bu ci dem naa leen ko bul dem moom, ma lay tere wax dëgg Yàlla. Waaw.
Dangaa bëgg sutura.
Waaw, ndax lépp voilà li ngeen dund na nekk sutura. Sëy sutura la. Sëy sutura la. Sëy dafa sacré, sutura la. Lépp ci biir ne mën nga faa lijjanti, amul lu ñu mën a lijjanti ci biir néeg, amul lu ñu mën a lijjanti. Mais yow nii rek nga jóg, ah, daal di jóg commencé dugg na. Gis nga mer noonu borom la. Te boo meree topp sa xol def loo war woon def. Waaw, gis nga mer mooy noonu borom bi gën a mag. Soo meree def dara rek, def loo war woon def. Te dañoo war di mat suuraale. Te am na ñoo xam ne ñu bari ñoo amul maîtrise. Te maîtrise mooy nit nag. Waaw, am na ñoo xam bu ñu meree mën nañu def lu leen neex, waaye bu ñu ci paree pare nañ ci, dañuy toog sax di mere seen bopp. Waaw. Te nag nit il faut nga am maîtrise. Waaw, il faut nga am maîtrise. Dëgg la.
Sëy, xale jigéen ñi muñ la ñuy wax ci sëy. Te jigéen ñi léegi dañoo gaaw a sës loolu ci muñ, yaay.
Waaw, gis nga muñ moom dafa bokk ci lu mu doon, lu mu mënti doon rek muñ da cee bokk. Muy sëy baak, muy fa ngay liggéeyee, muy fa nga dëkk ak muy say doom sax, il faut nga muñ. Muñ moom Yàlla moo ñu ko mooñaale. Waaw, muñ Yàlla moo ñu ko mooñaale, il faut ñuy muñ. Te boo déggee ñu naan la muñal, lu naqari la naan la muñal, bu yàggee lay neex. Te nag balaa muy neex il faut mu naqari nag. Muy sëy ak lu mënti doon. Muy sëy ak lu mënti doon, balaa muy neex faaw mu naqari. Yow boo demee ci kër xam fa kenn, balaa ngay miin da ngay sonn. Waaw, mi ngi noonu nag. Kon kay il faut nga muñ. Muñ moom Yàlla moo ñu ko boole ak ñun, il faut ñu di ko def. Waaw.
Bokk na ci leneen loo xamante ne aussi kenn kuy képp kuy góor doo ko rafetlu te doo ko encouragé benn góor di ko def soxnaam. Lan mooy indi ba ñu dem ba sëy ay dóor du ci am, yaay?
Soo sëy moom dóor bokku ci. Ma ne ko sëy moom dóor bokku ci. Loolu moom dama ko xoon trop. Ndax jigéen moom boo ko raayatul, waxoo ko wax ju neex moom, bu ko dóor. Ndax lislaam sax bëggul koy dóor jigéen. Waaw, bu ko dóor. Jigéen moom dóor moom mooy dernier des choses. Man ànduma ci dóor moom, wax dëgg Yàlla. Man moom ku dul sama doom moom bu waaw moom naa la dóor. Man moom amul sax ma dem tëjam. Saa bëgguma ko moom, bëgguma ko, wax dëgg Yàlla. Bëgguma ko man moom, nanguwuma ko sax, nanguwuma ko, ndax loolu dafa bokkul ci diine te bokkul ci, dafa bokkul daal ci diine te bokkul ci loo xamante ni civilisation la daal.
Jigéen mën na tollu góor ba mu yëkkati loxoom nar ko dóor.
Mais gis nga léeg-léeg jigéen toll fi yow góor sax da ngaa war a am maîtrise. Même bu jël jigéen bu am foo xam ne ba la fa topp loo ko doo defee sax yow dalal. Te loolu yëpp ci commencement ba lay doon. Xanaa xamoo tekk lu mu mënta faj amul lu ko amul lu mu mënta faj. Naan silence day rey, day rey. Dafa mën a faj. Dafa mën a faj. Yow bu la ñuy wax la ba nga xam mën ngaa jug pour dóore. Am na nga xam moom dafay leen ne xam na ne yow mën nga koo faj. Nga bàyyi ko rek seen dina arrière ne ah kii am na lu tax mu bàyyi ma mu sedd. Bu yàggee ba mooy am kersaam, moom mooy am gàcceem. Man moom diggaluma kenn dóor. Waaw, man préféré génn dem sax moo ko gën nga toog ci kër ga. Ba mu dal nga ñëwaat ci biir kër gi. Te jigéen coowam yàggul.
Waaw. Jigéen coowam yàggul. Mu bokk ci loo xamante ne xëy na leeral la ak fàttali ba tax képp ku yor jigéen rek ñu ngi ñaan nga suturaal ko, toppatoo ko te bañ a yëkkati sa loxo di ko dóor. Waaye aussi jigéen ñu bari nee nañ xale jigéen ñi léegi nangootuñu kilifa, bëggootu leen ku leen yilif. Da ngay nekk ak sa kër ci kër sa jëkkër ci kër gi, tiim ko di saaga di yuuxu. Ndax loolu tamit wareefu sëy?
Loolu du wareefu sëy, loolu kese naa la wax. Jigéen booy sëy da ngay oyof, chaque jour ñu wax la ko ne da ngay oyof comme mbaxana. Chaque jour ñu wax ko, mais xam nga yar yi ñoo bokkul.
Ndax fa ndox doon taa ba léegi ba fekk fa tepp tepp. Xam na njariñ yi nag ñoo bokkul. Xale yi léegi mooy loolu. Waaw. Njariñ yi bokkul. Te divorce yi rek mooy ni njariñ yi yëpp. Léeg-léeg ngay sëy sëy ak nit, am ak moom ñaar doom, nga divorcé dem bàyyi fa xale ya. Ah, ku leen di mottali, ñu def leen beneen yar boo xam ne encore neex ci yow. Bu yàggee mooy indi yi rek. Waaw, loolu rek moo koy indi. Divorce yu bari yi mooy indi affaire yi, mooy indi lépp. Waaw, moo indi lépp.
Kon waajur yi tamit am nañ ci taxawaay.
Waaw, ah, am nañ ci part di, ndax ñoom ñoo war a yar xale yi di. Ñoom ñoo war a yar xale yi. Waaw, yow boo sëyee nit nga am ak moom ay ñetti doom, ñeenti doom, nga xëy suba dem bàyyi ko xale yi. Mais moom bala mu fay toogaat bay amaat beneen soxna bu leen mën a yor, ah, moom day liggéey.
Est-ce que tamit jamono sonn lu ñu tamit, parce que bu ñu wax rek ñu ne jamono bu njëkk ba ak jamono bee daan nañ gis ëllëg ba njëkk jigéen joteeg borom këram ba borom këram yëkkati loxoom sax pes ko, waaye bu yegsee seen buntu kër ay kilifaam wàññi ko.
Waaw, xam nga ñaan jamono bi ak jamono bi bokk, yaa ko xam nga, yaa ko wax. Léegi nag xam nga lu indi loolu? Ñàkk a respecté bi ci biir nit ñi. Nit ñi respecté wuñu seen bopp. Benn yow respect mën naa ànd ak yow, dama la respecté. Mais loolu pour la joxuma la cër, joxante cër bi moom moo des. Te il faut ñu joxante cër. Su nga nit ki boo leen bëggee nekk, bëggee yàgg, il faut ngeen joxante cër, ngeen nekk joxante cër yéen ñaar. Bu cër amee seen diggante, am na yoo xam ne du ngeen fa yegg. Waaw. Am na yoo xam ne du ngeen fa egg, mais léegi xale yi maytuñu kenn cër. Ñun bu njëkk ba xamul naan def. Ñun mësaan def dara, ñun ñii, ñun bu ma suñu mësaan def dara, suñu yaay yi mbedd mi fii, sa doom bu fa dara, yaay ki nekk ci kër gi moo koy cotiser ci nekk ci mbedd mi. Waaye léegi kenn amul doon doomu jàmbur. Fi mu ne nii boo jëlee doomu jàmbur, boo ko dóoree, bu yaayam ñëwee wala papaam tey nga am problème. Te sunu maam yi ñun loolu la ñu xamoon. Mbërki de maa ngi wax sama tante bi ma nekk fi si kër gi, ma ne ko man damaa jaaxle. Ñun suñu koñ bi ni meloon, nga xam ne danañ tudde ay doom, kër gi ak kër gi tuddante ay doom, ñu mayante ay njëkke, kii di ànd ak man, yooyu moo réer léegi, amatul. Ma àdduna bi foofu la tollu léegi. Moom léegi foofu la toll. Mu ne dangay jël sa doom sax ni ko mayal doomu diw njëkke, mu ne ko pour lan nga ko may, man diw laa koy may ndax moom laa xamante. Voilà, mi ngi noonu.
Waaye ci léegi amatuñ kàddu ci doom yi.
Ah, mi ngi noonu. Te loolu moo amoon, da nga daan ñëw, ñu ne ñëw diw may na kii njëkke, kii may na kii doom, te ay dëkkandoo dañuy dem, ay dëkkandoo ñu dem ba nekk ay mbokk. Mais léegi amatul, ndax léegi borom kër yi fi nekkoon moom seen kër ñi dem nii dem nañu, ñu jaay kër yi, def ay appartement lu ñi toxu nañ fee ñi. Loolu moo indi affaire yi nag, moo gën a yokk affaire yi. Waaw.
Waajur yi ñoo daan bëggante may seen doom. Te sëy yooyu gën a yàgg que xale bi di yenn bëggante indi ci kër.
Ci kër foofu sa waajur moo ñëw ni ah sama doom, ngay ànd ak sa xarit, nga gisal ko tey sa gis sa doomu xarit ne ah kii yéene naa ko sama doomu xarit bi, ngeen waxtaan ci mu jubal sa doom papa diw laa la bëggal, ah papa waa baax na, ngeen takk ngeen sëy. Sëy boobu mooy gën a dëgër ko sëy yi ci des. Ndax ñoom nekkoon nañ ci koñ bi, xamante nañ, yàgg nañoo fo, yàgg nañoo xamante, dañuy comprendre te. Mais léegi ana man ana yow la. Wala léegi yaa ngi ci internet bi la ñuy xoolante léegi, waa Facebook bi wala ci WhatsApp bi wala Snap bi la ñuy xool, waaw, daal di takk seen sëy, xamantewu leen, xamoo ko, xamu la, xamantewu leen, miinantewu leen. Waaw, loolu tamit yokk na ci, yokk na problème, day yokk problème yi. Ndax du ngeen xamante, du ngeen miinante, mooy loolu. Nit il faut nga ànd ak moom, xamante ak moom, ngeen mën a sëy. Ba léegi sax am na yoo xamante ni sëy yi mi ngi yàgg, mi ngi dëgër. Ndax xëy na Yàlla moo ci jàpp, mais bii moom bariwul. Bareetul. Waaw, bareetul.
Day faral di dal doom ñu bari ne parents yi tamit war nañu di xoolaat tey bàyyi xale yi ñuy sëy ak ñu bëgg. Léeg-léeg da ngay nekk ak nit bëgg ko ci koñ bi, situation am demeewul noonu, waaye benn maam Ali wala benn El Hadj jóge fee rek indi alal rek, dootuñu gisatu mbëggeelu kii, waaye alal ji muy def la ñuy topp ba jël ko may ko seen doom.
Sëy boobu du yàgg, gis nga ko, du yàgg. Sëy boobu du yàgg. Sa nit ki may ko ko mu bëgg ak ka mu bëgganteel, ndonte ci baraag la ñuy fanaan sax, may ko ko ndax moo ko bëgg. Kii moom la bëgg, moom mu bëgg ko. Donte ci baraag la ñuy fanaan sax, yow may ko ko. Loolu mooy dëgg. Mais moom bëggul, sëy ba du yàgg. Sëy boobu du yàgg.
Mbëggeel lu am solo.
Voilà, waaw, mooy fondement sëy ji. Koo bëggul mënoo sëy ak moom. Donc koo bëggul mënoo sëy ak moom.
Dañu koy faral di wax jigéen du bëgg day miin. Est-ce que loolu.
Wa loolu amatul léegi de, ay bëgg de may miin ni amatul de, loolu amatul fi de.
Xale dañuy dund seen bëgg.
Ah, dañuy ah xale yi ma gis léegi de, boo leen mayee ko xam ne bëgguñu leen moom du fa toog. Waaw, suñu jamono bi moo changé, bokkul ak suñu jamono bu njëkk ba. Xam na lay may jëkk sax doo xam doo ko mës a gis. Waaw, léegi loolu amatul nag.
Doo ko gis dañuy xeex.
La kii de, waaw, ma ngoo te doo ma ngi noonu, loolu la. Léegi nag moom ku koo gis daal mu bëggante sa doom comme que moo ko bëgg, may ko ko. Même bu ñuy fanaan ci basang basang sax, may ko ko. Ndax moo ko bëggoon. Waaw, bu ñu la ko mayee pare ma nag fa dee moom ndax yaa ko bëgg.
Moom buñ la ko mayee danga fay toog moom. Yaa bëgg. Waaw.
Kon bokk na ci loo xamante ne aussi parents yi war nañ ci bàyyi xel pour mën a jàppale xale yi, waaye pour mën a sauver aussi li nga xamante ni moo di tas bu bëri gi, ndax Sénégal tàmm nañ jigéen bu demee ba tas rek dootuñu ko baaxal wala fuñ koy boole mooy loolu.
Waaw, dëgg la, loolu la ñuy wax moom soo xasee tas moom. Toog ñaari yoon rek solu nii, jaar nii, génn dem nii, ñu ni yee ma ngay taxawaal. Loolu moom bul sonn moom. Loolu moom waaw, am na ñoo xam te ni moom loolu la ñuy xaar boo nee ñu naan eh diw amatul jëkkër, ma ngay taxawaalu. Te mën naa am sax bi laay taxawaalu jiw day lijjanti boppam wala mu dem di liggéey. Waaye xam nga suñu Sénégal yi moom mooy loolu. Waaw.
Tey bu doon benn message boo xamante ne di nga ko partager ak say doom, ñoom ñu nekk ci buntu àdduna war a dugg ci sëy, lan lay doon loo xamante ne amaana ku dégg waxu Maman Ndeye Fall bi tat dina la mën a gungale ba nga toog?
Man daal li ma leen def mooy nañ muñ. Ku dugg ci sëy na nga muñ. Jamono neexatul fi ñu toll nii. Na meloon melatu ko. Waaw, temps jamono neexul, yaa ma gën a xam daal.
Woon maman fu am solo comme ni ma ko waxee rek, tey bu doon kàddu booy dénk ndaw yi ci li nga xamante ne moo di sëy, parce que ñu bëri dañ koy wax yaay, xale yi léegi mën nañ ngorowoo waaye mënuñu sëy.
Sëy moom il faut nga muñ. Li may nekk mooy nañ leen muñ, jamono neexul. Fii réew mi toll nii, réew mi neexul. Jeunes yi bëgg nañ mais dañoo amul. Am ñu bëgg nañ, bëgg nañ lool, mais jamono moo laaj muñ. Dama leen di conseil mooy ku ci am sa jëkkër tey bu dëgër te ngeen jàppante te ngeen muñ. Ku si am sa jabar tamit noonu. Waaw. Ndax Olof Njaay soo daggul xëcc bu daggul dikk. Bu yàggee dina baax. Muñ leen te jàppalante rek. Nga xanaa xamoon ni ñaari xol yu ànd, Yàlla da ci jëf xiiwal chaque jour. Boo leen jàppalante da ngeen muñ rek, Yàlla dina leen jàppale. Waaw, man loolu laa leen di digal, nañuy muñ te jàppalante.
Nañu muñ te jàppale.
Waaw.
Te wàññi aussi li nga xamante ne tamit mooy caaxaan gi, parce que caaxaan moom bu ko jigéen xasee tàmm muy góor du nangoo sëy.
Caaxaan baaxul, caaxaan.
Nekk ci ñetti far wala ñeenti far doo mën a toog sa kër benn góor di la yam.
Di nga dem ba bëgg a jëkkër sax doo ko am. Da ngay dem ba bëgg a jëkkër, bëgg a sëy, doo ko am, ñëpp dañ lay daw. Waaw, loolu la. Da nga dem ba bëgg a jëkkër, bëgg a toog sëy, doo ko am, dañ lay daw.
Góor du projet, boo déggee jigéen du ko wax, nu mu lay def?
Waaw, xam nga ñaan góor du man góor du projet la. Loolu mooy wax ju yàqu rek. Loolu wax ju yàqu la. Gis nga nit ngay bëgg sa bopp am ba pare, fonk sa bopp ba pare. Xam yaay kan. Waaw, loolu mooy nit. Gis nga doomu aadama noonu ngay mel ba pare. Def sa bopp bi leen ah man kat doomu diw ak diw laa, nii laa war a mel ak nii laa war a def. Dama war a def lii, def lii, lii yomb naa ko, yomb naa lii. Waaw, loolu mooy doomu aadama. Dangay yomb dara. Waaw.
Jomb jomb moo bëri.
Waaw, léegi xale yi xam, est-ce que xam nañ ko sax léegi? Xale yi lu leen neex lañ xam léegi. Xale yi léegi lu leen neex rek lañ xam. Lu leen neex rek moom lañ xam. Waaw.
Yal nañ ci Yàlla defal jàmm te sàmmaat njaboot gi bu baax, ndax lépp rek dañu koy def pour yeewaat askan bi, delloowaat leen li nga xamante ne moo di fàttali, ndax it Yàlla moo ñu ko sant, nañuy fàttalante di partager, parce que ku ci ne rek mën nga ci jël njëriñ, jàng ci bu baax a baax. Muy kàddu yi am solo. Suñu mama Ndeye Fall ma daraloon ko à travers Sénégal Buzz 221, yaayu sama copain Toch.
Waaw, Moustapha, waaw, gis nga ko de. Waaw, di kontaan rek El Hadj Ba, maa ngi kontaan bu baax. Wax dëgg Yàlla, di remercier ñëpp. Waaw, di sant ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan sama président Leyti Fall, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaan.
Sama grand bu baax.
Waaw, day dem màkk ren, di ko ñaan Yàlla dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, fekk ñëw ak jàmm. Ndax loolu lu sens mérite la, mu daf ko mérité. Waaw, ndax li muy def ci ñun rek, macha Allah, ñun mënuñu ko fay. Waaw, Leyti moom kenn mënu ko fay, wax dëgg Yàlla. Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla yokk ko bu baax a baax si barke Seydina Mouhamed. Foofu mu jëm noonu la mu fa ñaan lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Te bu déwénee nag ñaa ma dem Màkka.
Incha Allah da ngay dem bu neexee Yàlla, yow foog nga dem.
Waaw, bëgg naa dem nag, bëgg naa dem. Amin, amin, amin. Di sant ñëpp, kontaan ci ñëpp, kontaan ci yow El Hadj, wax dëgg Yàlla. Di ñaanal ñëpp, ñaanal maison yi may liggéey yëpp. Waaw, di ñaanal sëñ Modou Kéemaan tamit, di ko ñaan. Sëñ Modou moom ku baax la, ku ma bëgg la, wax dëgg Yàlla, jox ma cër, xam may kan, teg ma sama place. Su ma nee salaamaaleykum këram, wax dëgg Yàlla, Néeg la ma jox, def ci lépp ci biir néeg, na ma sa néeg a ngi nii, fa laa nekk, aw ma benn problème. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal bu baax Jóob, yal na ko Yàlla sàmm ci barke Seydina Muhammad te yàggal liggéeyam.
Amiin waay.
Waaw.
Fan see soppee nga wax leen lan?
Waaw, ni leen maa ngi ci, maa ngi fi de, namm naa leen nag. Waaw, maa ngi ñëwaat léegi, maa ngi ñëw léegi sax incha Allah. Waaw, maa ngi ñëw léegi bu soobee Yàlla, maa ngi ñëwaat, waaw.
Ñu ngi lay xaar avec impatient, ndax it liggéey bi ngay def dafay neex Sénégalais yi loolu ba dañ siy bég. Ñu si kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañu ko ak moom à travers Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jot daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul goût bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.